Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ndokkeel gannaaw bu ñu ndokkeelee suñu bopp ci lii nu fi dajale ci Alquranul Karim. Teewaay bi ngeen teew wane na ne nun taxul leen a jóg, ndax nun woowunu leen. Amul benn moyen de communication bu ñu jëfandikoo pour woote, te teewul bi ngeen ko yëgee ngeen ñëw. Kon loolu day tekki ne wuy siwu leen nu, da ngeen di jàpp ne li ñuy defee moomuñu ko, ndax buñ ko moomoon da ngeen naan ah ku mu ca woowul doo ca dem ndax yëfam la. Waaye yëg ngeen yëg ne moomuñu ko, noo yéen a ci yam. Loolu moo tax ngeen ñëw. Loolu yëg-yëg bu am solo la, mbégte la itam ci ne lépp loo xam ne yëkkati nañ ko tudde ko suñu borom tabaraka wa taala, loolu kenn ëppale ku la ca. Bu la ca xaaral ku la cay woo wala ku la cay boole, bokk nga ca ba noppi. Loolu mooy seen tawaay fii tey. Kon nag yàlla leen yàlla fay, yàlla bi tax ngeen wuy si ngir dégg lu ñu yëkkati mu jëm ci ab téereem. Loola yàlla ko suñu borom tabaraka wa taala gërëm te fay. Kon ñu ngi sant mbokk yëpp, gannaaw bu jiitalee sant suñu borom tabaraka wa taala ci jàppandal gi mu nu defal ba nu fekk waat ren. Gëjoon ci daaw jéeg, ndax daaw niñ ko xamee xat-xati jamono taxoon na amaluñu woon jotaay bi, ndax buñ ko amaloon rek te woote wuñu it niñ ko xamee faw ngeen teew, ndax yëg ngeen di yëg ne seen mbir la, ñoom yéen a ci yam. Alhamdulillah. Di sant ñi ñu bokkal liggéey bi, tàmbale ko ci jàngalekat yi, li ñu fi doon dégg lépp seen liggéey, nekk ak gone yi ci mbaar mi, léeg-léeg mu tàng lool, léeg-léeg mu sedd lool, léeg-léeg mu xat lool, waxtu yu yàgg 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 ñuy toog ak dongo yi di muñ coono boobu ba yegg si fii tey. Kon nag yàlla leen yàlla fay. La yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, yàlla leen dugal ci xayrukum jooju, dugal ñu ci ñun ñëpp. Ndax itam nag dëgg la ñoo ko jiite, waaye njàngaleem alquran mbooloo bu bare ko seq, ndax kii jàngale dëgg la mooy jàngale, waaye ña jàpp ndal ba tax mu mën a jàngale ñooñu itam ca njàngale mën a ci bokk ci anam buñ ca mën a jàppe nag, moo xam ca togg ga la, moo xam ca fóot ma la, moo xam ca faj ma la, moo xam ca surveiller ga la, di leen xool ngir ñu bañ a gaañu. Lépp loo xam ne daal dana jàpp ndal liggéey ba, lu ca waay jàppe rek da ngay dugg ci biir xayrukum jooju. Yàlla yàlla na ko ñëpp. Kon di gërëm mboolem koo xam ne teew si na fi. Am nag loo xam ne ni ma koy waxee toujours bu ñu dajee ci ndajem alquran, day mel ne dañoo ñëw ci dex. Suñ borom xéewal ya nekk aljanna ay dex la ko tudde, fiha anhaar min maa'in xayri aasin wa anhaar min laban.
Lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min asal musaffan lahum fiha min kulli samarat. Kon de nee na alquranul karim ndax neex toujours mooy gën a neex am ndox géej. Kon ci dexu alquran la ñu daje nii tey, di ci gësam, di naan, ci déglu gi ñu koy déglu. Waaye itam nag ñu war cee tànk tam nag yóbbaale, tànk ci dara yóbbaale loo xam ne dañ ko mën a jariñoo soo delloo man cee jariñ itam keneen ku teewul. Li ma bëgg ñu fàttali ci nag mooy yii ñuy taxawal ci li ay bu ngeen lebaloon Yàlla yu daa ko nag dana leen ko fëlal de, te da leen boole jéggal leen seen bàkkaar boole ci. Ñëpp ne fekk nag mu digle ne léegi wa aqridullaha qardan hasana, léegi nag lebal leen Yàlla. Léegi laa deful lewaayootu waaye daa digle wa aqridullaha, suratul muzammil, wa aqridullaha qardan hasana, ndax kat wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu min Allah huwa xayrun wa a'zamu ajra. Bon mbokk yi, xool leen ay yi nit ñi ku fi ñëw nag ku may lebal, ku may lebal, ñëpp ne jël kenn wuyu suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne loo yor moo la ko jox, ñëwaat nga la lebal ma ci nga ne fekk kenn lebal ko. Loolu mbokk yi war nañ cee bàyyi xel li ñuy tudde alxardul xasan. Dañu am projet boo xam ne day tudd alxardul xasan, bor boobu Yàlla yi def tudde ko xardan xasana, ñu am bor boobu kenn ku nekk def ca, ñu taxawal ca loo xam ne lislaam a koy moom, Yàlla koy moom. Loolee nag la ciy génne di dellu ci yi nga xam ne lislaam rekk ko tax a jóg. Su mën na gàddu sart yépp man di subventionné daara yi, su waxee bitteem la muy soxla par weer, la ca loola mën a joxe, su ko ca joxee la ca des nag mu doog koo séddale ña fa seeni doom di jàng, nga xam dana wàññi ko lool bu boobaa pay ga dana wàññi, ndax bu ñu nee 1 million la soxla par weer, waaye xardul xasan bi jox na ko ci 500 000, kon comme doon fayoo 2000 mën na faa fayu 1000 léegi. Subventionné nañ ko, maanaam subvention l'islam. Xam l'islam mooy subventionné barab yi nga xam ne l'islam ko tax a jóg, muy daara, muy jàkka. Même jàkka gis nga dañ ko taxawal ba doon tuddi ko néegu Yàlla, yor ay mbuus di ko yalwaana, mel na Yàlla la, Yàlla da yalwaan, yor ay mbuus naan courant jàkka ji, lu ngeen man ci courant jàkka ji. Xam nga loolu mënoon nañu def benn bitig ca wet ga rek luye ko wala di ca jaay la ciy génne yor jàkka ji, waaye loolu duñ ko xalaataan. Dafa ne daal l'islam moom ci ay sarax yi yalwaan ci la war a wéy, déedéet, loolu ci nit ñi la war a dellu, waaye l'islam ci bopp daa war a am lu mu amal boppam. Xam ngeen ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa ar-rashidun dafa amoon baytul maal, trésor. Ni état bi amee trésor public, l'islam bi dafa laaj trésor boo xam ne bu ñu soxlaa dañuy dem tibb ca, duñ ko laaj kenn, ndax laaj dafa metti te du jamono bu nekk la nit ñi mën a joxe. Kon war nañoo am ressource boo xam ne bu ñu soxlaa dañuy dem jël ko. Loolu mbokk yi lu mat a xalaat. Ak fii ci daara ji xam ngeen ne ñi ngi daan mébét daara juñ ci teg yoo xam ne mooy wéyal njàngum alquran yi, ndax programme alquran yëmul ci lii rek, ñii gis na dañuy doog a xaajal. Borom bi daf ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatloo alayhim ayati. Ñii foofu rek lañ toll, yatloo alayhim ayati, foofu lañ yemoon. Yabal na ab yonent boo xam ne mission mooy da leen di jàngal alquran, comme nii xale yi def jàng alquran mu rafet lool, yatloo alayhim ayati wa yuzakkihim, ci la àndaale mooy yar, kooku moom day ànd ak moom ba faw. Waaye mu teg wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma, kooku beneen programme. Gannaaw bu génnee ci yatloo alayhim ayatihi, foofu la xale yi yem de, man ngaa wax néew primaire la. Waaye nag wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma, te kat nee na wa in kaanu min qablu, min qablu ngay jeexal programme bii la fi dalaalin mubin. Kon boo yemoon ci yatloo alayhim ayatihi, génnoo ci dalaalul mubin, doo génn ci dalaalul mubin, ndaxte min qablu, min qablu la ngay yomb ci yatlu yuallimuhumul kitaaba wal hikma, doo nga dem génn ci dalaalul mubin. Wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubin. Te defe naa ne alquran ku koy jàng ak ñun ñëpp sax liñ bëgg mooy génn ci dalaalul mubin.
Andi loolu tax kon ñu daan nital am barab bu mel noonu. Bu ngeen seetee fii ci sow lu toll ne daara ji yokkaat nañ ko ci daara ji, mi ngi nii. Tabax nañ ko ba mu noppi, te mel na bokk rek moo ko tabax, def na ci 150 millions te amu fi benn doomu fi jàng ci diggante daal bi ngeen fi gëjee léegi, bi ngeen fi gëj kenn tàmbali. Ñu ngi ko tàmbali janvier 2020 lañ ko tàmbali. Léegi nag daara jooju nag aw doxinam fokk mu wuteeg daara ji, ndax daara ji xam ngeen ne bari na luñ ciy wéyaale. Li ma ci daan waxee rek mooy du ma fi laaj nit lu mënul, du ma fi teg nit lu mënul, du ma fi teg nit lu mën. Principe boobu laa ci doon waxee, du ma fi teg nit lu mënut, te mooy jàkka yi ak jàngukaay yi, ndax ñaar yooyu rek moo fi nekk ci loo xam ne mooy jëme lislaam kanam, moo fi desal lislaam itam. Jàngukaay bu ñuy jàngee alquran, di fa jàng xam-xam, di leeral alquran, ak nag barab yi nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla. Yooyu moom kenn moomu ko, kenn moomu ko, lislaam ko moom. Nit ki nag mën na koo jiite, mën na caane bañ di ko ko adressé, waaye bu fekkee dëggu na dëgg dëgg moomu ko moom, lislaam ko moom. Barab yooyu bari na lool, waaye dafa mel ne nit ñi genn wet rek lañ ciy doxe, jàpp ne buñ ko taxawalee ba mu taxaw rek noppi nañ ci, fàtte ne buy dox daa am lu koy doxal. Mi ngi mel ne tey aw fas, buñ ne am na aw fas rek dimbali nañ ko ba mu am fas, kon noppi nañ. Fas wa day dund, fas wa day am lu muy dundee. Wala dimbali nañ ko ba mu am oto, noppi nañ ci, oto ba dafa am lu muy consommé. Waaye bu ñu góorgóorloo ba taxawal daara wala taxawal jàkka, loola dafay laaj fonctionnement, lu koy fonctionner, lu koy doxal, loo xam ne nañu taxaw woon ca ba jëmmi barab ba am, nu ko raw lañ war a taxawee nag am lu koy doxal. Ndax barab ba gannaaw lislaam a ko moom, jullit ñëpp a ca yam, ku am ak ku ñàkk ñëpp a ca yam, ñëpp a ca war a jariñ. Te buñ ko bàyyiwaatee nag ne la kat li koy doxal dañ koy gàll ña ca bëgg a jariñ. Bu dee daara ñu ne ña ko bëgg a jàng tabax nañ daara ja ba noppi, waaye nag lay fonctionné daara ja dañ koy gàll ña nga xam ne ñoo fa bëgg jàng seeni doom jàng. Loolu kon bu boobaa day mel ne effort bi ñu defoon yépp ak ndimbal yañ defoon yépp ba taxawal barab ba daanaka day naax saay, ndax ña ko war a jariñoo dëgg muy ñu ñàkk ñi nga xam ne bëgg nañ seeni doom jàng te mënuñu ko, duñ jariñu ca barab boobee nga xam ne ay jullit a def ngir Yàlla taxawal ko ngir lislaam. Ña nga xam ne mën nañu, xam ne bu dul fii di feneen fu mu mën a doon, ñoom mën nañoo làmb seen poos fay, ñoo tey mën a jàng. Te lislaam nag la ko taxoon a jóg dëgg muy dimbali surtout ñi aajowoo ñi ñàkk. Moo tax kon barab yi suñ ko taxawalatee war nañ cay boole jéem a taxawal lu koy doxal. Li ngay romb ci ay barab ñu ne jàkka la wala daara la bari na, waaye doo romb benn barab boo xam ne buy génne alal la ñu ne lii Yàllaa ko moom, lislaam ko moom. Man gisaguma ko romb benn immeuble bu mag ñu ne bii ne kenn moomu ko, lislaam ko moom. Wala ay tool yu yaatu ñu ne lii kenn moomu ko, lislaam ko moom. Wala usine bu mag buy liggéey lu bari ñu ne lislaam ko moom. Loolu man gisuma ko fi, te dafa war a am, lislaam daf koo soxla. Lii ñu wax léegi doon laaj sarax, Yàlla moom laajul sarax, sarax ci nit ñi la jëm.
Waaye Yàlla moom dafay leb, nee na day leb, leb la laaj la wax. Man za alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Yàlla daf leen a laaj ne yéen mbooloo mi, Yàlla ne ana ko may lebal? Day mel ni ku leen di lebal, ana ko may lebal bor bu rafet. Bor bu rafet mooy bor boo xam ne amul ca dara lu mu cay wut, waaye nee na danaa ko fay bor ba ba fulal ko ko, dama koy multiplier, fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira, dama koy multiplier di ko multiplier boo xam ne kenn xamul fu muy yem. Loolu ci suuratu Baqara la ko wax. Soo demee suuratu Hadiid boo waxaat ko ne man zal ladii yuqridu llaha qardan hasana fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Ana kuy lebal Yàlla bor bu rafet mu fulal ko ko te dana ko fay fay ko tedd. Nga dem ci suuratu Taqaabun mu ne in tuqridu llaha qardan hasanan yudaa'ifu lakum wa yaxfir lakum wallahu shakurun halim. Bu ko yëf yi normal la, waaye loo xam ne ñiy fay suñu taxawee yëf yi taxaw, ah loolu lu mat a bàyyiwaat xel. Kon daal mbokk yi ngi leen di yëgal loolu, projet boobu daal na am ku ko initié. Million boobu wax ko kenn ku ko man baax na, ku ko mën a engagé am ñoo ko bokkal baax na, am ku ko jiite ñu dajale ko ba ndax wet googu man sama wet man doo ko kenn jox dajale wu ma, ndax loolu man jàngale laa xam, waaye dajale xaalis ak ci jënd ay bâtiment ay yooyu man xamuma. Waaw, loolu ci biir yéen am nañu man loolu. Bu fekkee mbir mi jàllal na leen daal, na am ku initier projet boobu jokkoo ñi ci des, ku mën a engagé boppam ak million baax na, ku ko mënul nga xam ne engagé nga ko waaye am nga ñoo ko mën a bokkal. Waaw, nga xam ne moom engagement bi moom million lay doon, yaa xam yaa koy joxe wala yaa xam ñoo koy bokk. Maanaam bu ne action daal, maanaam ci compte banque bi Yàlla bi daal la ñuy jënd ay action, société bi Yàlla bi dañ ci jënd ay action. Action bi nag na nekk ay million, loolu buñ ci amee 100 nit wala 200 nit, loolu lu baree baree bare lay man bu ko kenn jox, dañ ko investir foo xam ne ña xam loola doxal ko ba muy am lu muy génne. Su ko defee ñu ne loolu kat ci daara jii lañ ko toftal, loola boobaa lu mu indi bu fekkee mën naa doxal daara ja complètement, kenn dut laaj kenn dara. Waaw, su fekkee manqué nag lam manqué dong la ñuy laaj, ndax daara ji commercial fonctionnement rek la. Daara yi kenn laa gis kenn wutalu ko budget de fonction lu commercial bu ci wut bénéfice moo ci am, waaye fonctionnement rek la. Moo tax toujours dama ko daan wax parents yi, lii ñuy joxe di ko tuddee ak pay, man de kenn waru ko tuddee pay, ndax pay boo xam ne yow yaa jariñoo waat li nga fay, li nga tuddee pay ci la sa doom lekk, ci la am fu mu tëdd, ci lañ fay courant bi constant, moo consommé lépp daal. Ba noppi nga ne dama la fay. Fay liñ ci xamoon mooy da ngay fournir sa matériel ba noppi joxe main d'œuvre. Waaw, jàngalekat bi daa waroon a matériel, matériel bi mooy lan? Mooy fi muy tëdd nangam la, li muy lekk nangam la, liñ koy fóotale nangam la, liñ koy fajoo nangam la, kooku mooy matériel. Ba noppi nag mu ne sama fay nag nangam la man. Kay boobaa nga koy mën a tuddee fay, boobaa nga mën a tuddee. Moo tax ma ne woon parents yi dafa bëgg ngeen waxtaan ak kenn ci dëkk bi mu ubbi fi benn restaurant bu jàkkaarloo café bi. Bu añ jotee rek ñu soufflé, donc yëpp dem añi foofu. Bu reer jotee ñu soufflé, donc yëpp dem reeri foofu. Bu ndékki jotee ñu soufflé, donc yëpp dem ndékki foofu. Bu ñu amee foo jët ko, bu weer dee boo ñëwee bu dee ci man yemal ca kookee rek fay ko dem ñibbi. Nga xam ko xam dara man nga doon fay wala sa doom nga doon jox lu muy consommé. Waaw, loolu ba tey maa ngi leen di proposé loolu ba tey man su ngeen ko defoon man ma féex. Waaw, ngeen waxtaane kenn ci dëkk bi rek fi benn restaurant rek daal leen di facturé yéen. Man mooy wax moom ngeen di wax dafa sama yoon ci man daal boo ñëwee boo jël sa doom ba pare nee na demal waxtaane borom restaurant. Waaw, seet leen loolu téeméeri say doom ba xam. Waaw, waaw, mu ko kon nag dañuy dimbalante rek. Ba tax na daal projet bi daal maa ngi koy fàttali ci di ci gërëm suñu mbokk mi sëñ Moustapha Lo, daaray Alxuraan yi fii mu yegg tey ci ànd gi ñu ànd ba am benn fédération bu leen boole ñoom ñëpp. Ci benn tari bu ñu doon def ci Dakar ci laa waxee woon lu mel nii, te daara yi dañoo war a am lu leen boole.
Ba ku leen di dimbali wala kuy wax ñoom am interlocuteur boo xam ne booy wax xam koy waxal. Waaye daal yi mu bëree ci réew mi, bu fekkee koo waxal keneen ñëw ne man ci laa, keneen ñëw, dañ am lu leen boole loo xam ne boo waxee moom wax ñëpp. Te la sëñ Moustapha Lo mi jógoon nde moom jóg na la des ci dund mu nisal ko ci liggéeyam ci alxuraan. Yàlla ko Yàlla fay, liggéey na ci liggéey bu rëy rëy. Ñu taxawal jamaatul quranil karim. Jamaatul quranil karim moo sëñ Daara Jóob mi ak ñañ ko àndaloon moo dem ba jur fédération bi tey nga xam ne ci fan yii la jeexal mandaam joxe ko, waaye moo ko structuré ci réew mi yépp ba mu installé ko état bi lépp reconnaître ko. Loolu suñu tarif bi doon def Dakar comme nii fa la juddoo woon. Lii tam maa ngi koy lancé waat projet boobu. Loolu rek ab homme d'affaires moo ko mën a initier, ndax moo mën a laaj morom ma, ku am moo mën a laaj morom ma mu am. Waaye sama classe boo laajee lii boo ko joxe boobu xamu ci dara, loolu sax la ñuy wax. Waaye koo xam ne moom def opérateur économique la ne yow, ne la man ka génn na nangam pour def nangam, contacté ñamu am, contacté ci seen biir ñoom xamante nañ. Bu fekkee ne wax jaral bu leen jaral la, ñu ubbi école bi facture rek vers 50 000, 75 000, ku mën jàng jàng, ku mën a jàng bay. Waaw, bu fekkee lii mooy amul moom foofu lay wut, danañ ko wutal budget dirial na ko ba xam ne lii lay laaj par weer, ñu fixé ko. Keneen laa koy jox xam ne boo ñëwoon nit loo mën soo ko teggilee dem jëm ci lu baax, yaa ngi koy xañ ak yiw. Loolu la ci doon defee ba tax na ci biir ñëpp ku ñëw am ñuy man ba yàgg mënatuñ, am ñoo xam ne ca départ ba sax mënuñu, yépp ñu ko doon wéyale ci biir ngir yeneen jàppandal yi nga xam ne liggéey booy liggéey ci lislaam tax Yàlla mi ngi la koy jàppandal. Waaye bu dee ci daara ji rek ji ñuy bëgg a yokk ci daara ji muy bu ji jàngale nag topp ci mokkal bi, ndax itam buñ bëggee jàppale rek ku fi sa doom mokkal rek automatiquement dafa war a jàll foofa. Ah déet, loolu nag beneen daara la boo xam ne doxin wa ak njiit la yëpp sa bopp la ji ni nga bindoo woon fii bees noonu ngay dem bindoo waat foofa, ñu wax la sarte foofa daara jooja. Ndax daara jooja muy gën a diis ay sart, ndax xam nga dana fekk xale yi tàmbalee dëgër, dana fekk xale yi tàmbalee dëgër, adolescence la ñuy toll ak murahaqa, foofu lañ gën a naqaree yor. Foog nga am personnel bu qualifié ci jàng wàllu ak wàllu yar, wàllu pédagogie bu leen mën a seere. Boo leen deful ay délinquant rek nga fay dajale. Xam ne seen wàllu dund yi itam te day gën a yokk, dañ doon soxla ci dund yi day gën a yokk. Xam ngeen la ngay soxla ci ay jàngalekat itam ca lay gën a yokk, ndax njàng moo xam ne day dem di kawe di gën a yokk. Nga xam ne ña koy war a jàngale itam lay tax ñu jàngale fi barab, loola lu leen fa mën a téye lay doon, lu leen fa mën a téye lay doon. Ndax dañu bëgg mu nekk jàng bu dëgër boo xam ne lislaam moom moo ko tax a jóg. Téye alquran bi moo ciy jiitu, alquran di nga mokkal, waaye jàng sa njàngum lislaam ba mu leer, waaye itam nag njàngum àdduna mii ñuy seere àdduna bi itam loo ca mën a xam nga xam ko ci. Loolu la ñu bëgg. Loolu nag bu boobaa dana laaj ay dépenses yoo xam ne lañ doon wéyee fii kat di ko mën a supporter waale ñoo xam ne ña nga ca te mënuñu, wala ña nga ca te amuñu pas-pas ba. Loola moom boobaa du ca mën a nekk. Di daara bu seer lay doon boo xam ne kat bu boobaa boo wàccoog sart ya nekk fa, boo ko wàccootul bañ faa nekk rek. Ndax itam nag day doon loo xam ne mënuñu ko, ndax Yàlla yi la muy teg nit ki mooy la mu mën. Moo tax ñu bëggoon lii ñu ci financé muy 150 millions yi ëpp na ko sax, man maa wax na waaye ëpp na ko. Laajaat nañu financé waat yeneen 150 millions yu ko ëpp, amal ci loo xam ne moo koy doxal. Buñ ko amoon jënd ci benn immeuble Dakar wala feneen, dafa koy appartement di ko loué, la ciy génne bu mënta doxal daara ji yëpp it dana ko mën a subventionné, dana mën a wàññi lañ ca waroon a fay. Weer wu dee ñu yónnee 2 millions ne kat seen location bu moo ca la 2 millions yi ca la génne andi ko ci daara ji. Su ko defee suñ seetee budget bi doxal daara ji génne ci 2 millions yooyu, la ca def nañu bëgg ko séddale parents yi, ba parents yi dana wàññi ko. Waaye su fekkee defuñu ko kenn ñu xool ne daara ji li koy fonctionner Élève bu ne war ngaa fay 40 000, war nga fay 50 000, dund ba doog caa mën a génn, forfait yi doog leen caa mën a fay. Ah, ku ca am ñaari xale ñett du yomb. Am ñoo xam ne ba benn xale sax mënuñu caa supporté. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Jàpp naa ne loo xam ne kenn nit a ko def nag, te parents yi nga xam ne moom lañ am ci parents d'élèves mat nañ 200 parents. Jàpp naa ne lu kenn nit def 200 war nañ koo mën a def. 150 personnes yi rek, bu kenn ku ne génne woon million, day daal di dab la kooku joxe. Loolu mën nañ caa jënd. Sëñ mii di jóg mi ngi nii ci loolu lay liggéey. Ab immeuble boo xam ne dana am luñ cay fore loo xam ne dana mën a wayafal doxiinu daara ji. Te nii ma ko waxee ci daara ji nag la war a amee ci yeneen daara yëpp, parce que lépp lu ñu taxawal ngir lislaam dafa war a am ressource bu wóor bu muy am, waaye ay ndimbale ci yalwaan ak ay fay yu ñuy sukkandiku. Li ko gën a wane mooy daaw bi feebar bi bare, corona bi, am na école privée yoo xam ne yu fi nekk fii dañ doon yalwaanal enseignants yi, ndax xale yi jàngatuñu, fayetuñu, te enseignants yi ñu ngi fi yor borom kër, dañ leen doon yalwaanal te amatuñ leen fay, ndax li ñu doon fay ci xale yi la doon jóge, xale yi jàng see bu jàngee su doo fay. Waaw, école arabe yi ñu wër fii ci gox bi am na ñoo xam ne dañ doon yalwaan, yalwaan ak jàngalekat yi. Xam nga loolu dañ bi bu fekkoon ne amoon na benn ressource bu wóor bu mu am la cay jógee dana koy fekk. Waaw, loolu moom nañ ko xam. Te booba ko sa doom mokkalati moom boo mënta fay booba day ñibbi. Sa doom mokkalati boo mënta fay école ba day ñibbi. Duñ ko gisee ndax amuñu beneen jàng moomu jàng rek ak xam leen. Te bu fekkee amuñu situation bu koy jógee fenn, mënuñu lu may gàll ko baax. Waaw, moom mooy daal. Kon nag école bi ñu ngi koy waajal fi mu ne dortoir bi la ñuy tabax fi ñu war a dëkk, tabax nañ classe yi ba pare, équipement bi commandé nañ ko Dubai ba mi ngi ñëw, taabal baa yeeg yëpp ci qualité bu baax lañ ko équipé. Faw bâtiment dortoir fi ñu war a dëkk mi ngi fi, ku génn mën koo gis, nga xam ne ci condition yu baax incha allah lañ bëgg ñu nekk ci. Waaye nag loola dafa am prix, am prix de prix ba nag ñëpp bu ñu ko séddoo, jàpp naa ne kenn ki séddoo financé lu toll noonu tabax bi, jàpp naa ne loolu bu ko mbooloo seqoo bu ñu amee pas-pas bi war naa mën a nekk. Kon daal loolu mooy kàddu yi ma bëggoon a jottali. Tey nag yëmalewu ko fi fépp, loolu am ko daara am buñ ko defaratee nañ ko wutal lu néew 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 luy génne dara, moo xam bitig la, moo xam oto buy daw la, moo xam ak kër bu ñuy luyee la, waaye daal na am dara lu ñuy investir luy génne dara di dellu ci kii boobu. Loolu mooy tax ko ndax kat fi mu ne daara ji li koy doxal ay relation rek la, te yàlla moo xam aw fan fu muy yem. Waaye tey jii bu ma fi jóge woon tey jii ne neexuma ci remplacé fi rek, boo fi nekkatul woon nii ak li may fonctionné daara ci relation yi ma am ak jàppandal yi may am ci bu naree problème am dama koy lijjantee, ak xëy na wàccuwaay bi nga xam ne am naa ko ci nit ñi, ku ñëwoon remplacé ma ca loola te amoo wàccuwaay booba doo mën a doxal daara ji. Kon il faut ñu structuré ko loo xam ne du dépendre ci ay nit, bu nit jógee keneen fan keneen fan. Waaye su fekkee ci nit ki la dépendre, personnalité nit ki ak i relation ak capacité mooy fonctionnaire daara ji, bis bu ko jógee nag te loolu lu mën a nekk la jamono bu nekk. Kon nag loolu daal mooy kàddu yi, yàlla yàlla defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.